قلبي من خيال قد سرى، قد سرى، قد سرى وسباني قد جفا.
Alhamdulillah, alhamdulillahi alqaili fi muhkami tanzili: wa man ahsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila salihan wa qala innani min almuslimin. Wassalatu wassalamu ala aqrabi wa afdali xalqihi sayyidina wa mawlana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama, xaatami nabiina wa sayyidil mursalin, wa ala alihi wa ashaabihi wa xulafaihi tayyibin tahirin wa man ihtada bi hadihim ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weer bu sell wi di weeru gàmmu, di weeru sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu di leen balu xaq, di leen bal xaq. Ñu ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala, moom mi am jégal, yàlla nañu ko Yàlla boole defal. Mu mel ni rek waxtaan bi du gudd, ci tënk rek, ci gàttal. Dañu nekk ci weeru gàmmu, muy weeru rabiul lawal, di weeru sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu war koo màggal. Gàmmu nag, foo ko defee baax na, ñi koy defit bëri nañu. Waaye fii ci Sénégal nag, ku tudd gàmmu tudd góor gu mag googu ñuy wax Sayyid El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu ibnu Ousmane. Cheikh El Hadji Malick nag, wax ci moom yombul. Olof moo yàq sax waxtaan bi, ndax olof moo ne ku ràcc jëmale sa kanam mu dëll. Moo tax sax boo bokkee foofu day xaw a jafe nga wax ci. Waaye nitu Yàlla bu mel ni Cheikh El Hadji Malick, du ma wax ne gisuma ko, waaye gis ko yombul. Góor googu ñuy wax Seydi El Hadji Malick nag, kaana abidan, moom jaamukatu Yàlla la woon de, jaamukatu Yàlla piir la woon. Kaana abidan zahidan wa murabbiyan muxlisan wa mudarrisan fahiman, wa kaana qudwatan fi taabudi wa qudwatan fi lamal wa qudwatan fi taallumi wa qudwatan fi taalimi wa qudwatan fi tarbiya wa qudwatan fi sabri wa qudwatan fi tawakkuli, radiyallahu taala anhu. Kookoy Cheikh El Hadji Malick. Mu ne jaamukatu Yàlla la woon. Soo bëggee xam kan mooy Seydi El Hadji Malick, jaamukatu Yàlla la woon, jaam bu nanguloon boromam la woon, jaam bu dëddu àdduna la woon, jaam boo xam ne dafa daan yar képp ku mu am ak ku mu àndal, yar la ba defar la ci biir ak ci biti nag. Jaam la bu daan sellal, ndax Yàlla sax buy wax ci alxuraan ci jaamu dafay wax sellal. Yàlla fu mu tuddee baatu jaamu daf cay teg sellal. Cheikh El Hadji Malick royukaay la woon ci jaamu Yàlla. Ku ko miin wala nga jege ko, da nga ko roy ci jaamu Yàlla. Dundam yëpp ci jaamu Yàlla ko dépassé. Royuwaay la woon ci liggéey, dafa daan ñaq dundee, daawul lekk dërëmu taalibe yi. Cheikh El Hadji Malick moom moo waxoon ne: wala tutalibhum min al qalili wala min al kashiri ya qalili illa alladi samahati nufuusu bi bazlihi fa dalika nafisu. Cheikh El Hadji Malick nee na taalibe yi la wut si, yaakaar Yàlla si yow, topp la, mu ne bu leen laaj lu néew, bu leen laaj lu bëri, bu leen laaj ñaar dërëm, bu leen laaj 20. Illa alladi samahati nufuusu bi bazlihi. Mu ne nag li nga xam ne seen bakkan moo ko tabe, ñoom la neex ci seen coobare, laajoo leen ko, ñu yëkkati ko ci seen xol bu sedd guy jox la, mu ne fa dalika nafisu, loolu sell la. Kon royukaay la woon ci liggéey, moom ñaq dundul la xamoon. Royukaay la woon ci jàng. Cheikh El Hadji Malick mbooleem fànn xam-xam yi fu noonu yëpp Cheikh El Hadji Malick peeg na ko. Royukaay la woon ci jàngale, dundam yëpp daf ko dépassé ci jàng ya, ci jàngale ginnaaw bu mu jàngee ba noppi. Royukaay la ci tarbiya, boo gisee njabootam wala taalibeem bu mu yar, nga xam ne kii royukaay la ci tarbiya. Royukaay la ci muñ. Sëriñ Ali ngay wax na ko, nee na muñ gi ci dënnam bi moo gën diis montagne. Àdduna damay wax ni lépp loo fi yóotu, muy ci cëru àdduna, muy cëru laaxira, muy ci wàllu Yàlla, te muñuloo doo ci jot. Waaye royukaay la woon ci wéeru ci boromam, dafa jëloon lépp bàyyi wéer ko ci boromam. Góor googu nag nga may laaj muy Seydi El Hadji Malick ibnu Ousmane, maam Ousmane si moo ko jur. Ibnu Ousmane ibnu Muaz ibnu Muhammad ibnu Aliin ibnu Yusuf ibnu Daraman ibnu Sire ibnu Booba ibnu Samsuddin ibnu Yahya alqalqami. Kon ñooñu ñooy ay maamam. Ousmane ko jur, Muhaas jur Ousmane, Muhaas Muhammad ko jur, Muhammad Alin jur ko, Alin Yusuf jur ko, Yusuf Daraman moo ko jur, Daraman Sire, Sire Booba, Booba Samsuddin, Samsuddin Yahya alxalqami. Noonu ngay toppee silsilaam ba ci maamam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo toppee maam yi day dem ba ci rasulullahi. Moo tax Serigne Cheikh daan wax ne ñun ay shurafa lañ, ay shérif lañu. Kooku mooy wàllu papam. Yaayam mi ngi tuddoon soxna maam Fatimatu Wadd Wele bintu Bakiri Wele Ibnu Daraman Wele. Maam Fatimatu Wadd Wele, Bakiri Wele mooy baayam. Yaayam mi ngi tuddoon Bote Fay, moo juróon soxna maam Fatimatu Wadd Wele. Kooku mooy wayjuru Seydil Hadji Malick. Seydil Hadji Malick mi ngi juddoo Gaaya. Mi ngi juddoo Gaaya. Histoire nag wuute na ci date bi, waaye date bi gën a siiw daal te Serigne Moustapha confirmé ko, dëggal ko, mooy mi ngi gane àdduna le 25 février 1855 ci la gane jamono Cheikh El Hadji Malick. Le 25 février 1855 ci la gane àdduna, mi ngi génn àdduna 1922. Kon 66 ans rek la dund. Muy Allahu moo tolloog Allahu alif lam lam asaxeer. Alif 1 la, lam ñaari lam yi bu nekk 30, nga indi al saxeer 5, mu nekk 66 ans. Koo koy Cheikh El Hadji Malick, loolu la dund. Soo toppee histoire am dina gën a gudd loolu, ndax maam Cheikh Omar Foutiyu radiyallahu anhu avant moo dem Makka nekkoon na Gaaya, te Cheikh El Hadji Malick Gaaya la gënee àdduna, te maam Cheikh Omar Foutiyu nekkoon na Gaaya lu jiitu muy dem Makka. Maam Fatimatu Wadd Wele mi nga xam ne mooy wajur Cheikh El Hadji Malick tam ku sonnoon la ci maam Cheikh Omar Foutiyu, sonnoon na lool ci di ko sonnal, di ko ñaqal, di ko liggéeyal. Maam Cheikh Omar Foutiyu ci tënk rek ak fii maam Ousmane jugee gànnaar, mooy wajuram, di sàkku si xam-xam ba ñëw Gaaya ci Thierno Malick Sow, doon wër téere bu ñuy wax Ihmiraar. Mu fekk Thierno Malick Sow am ko, mu ñëw ko ne ko abal ma ko, ma photocopie ko, ma bind ko, ma bindaat ko. Maam Ousmane bi mu nekkee foofu fekk Cheikh El Hadji Omar Al Foutiyu waxoon na maam Alfahima Yoro tegtal yépp, ku ne ko di ngeen am góor gu jugee gànnaar ñëw fi, di borom xam-xam la, di gëstu si xam-xam, bu ñëwee na nga ko may sa jigéen bii nii, dana ci am doom ju góor, kooku mooy mottali sama liggéey. Maam Ousmane moom nag bi mu ñëwee foofu si la maam Alfahima Yoro mottali ndénkaane bi ko Cheikh El Hadji Omar dénkoon. Si la gis keroog bi maam Ousmane egsee ci Thierno Malick Sow, guddi gi mu fa njëkk fanaan, soxna maam Fatimatu Wade Wele bi mu tëddee guddi dafa gént. Bi mu xëyee dafa nettali maam Thierno Malick Sow ne ko man di biig damaa gént gan gii fi ñëw daal, dama gént ñu may ma ko mu nekk sama borom kër ba ñu am ci doom ju góor, doom ju siiw. Maam Cheikh maam Alfahima nag xam ni la Cheikh El Hadji Omar waxoon ñëw na, ci la waxtaan ak gan gi ci tënk rek ba ñu juboo, ba ñu jox ko soxna si. Keroog ba muy bind téere bi def na fa 2 weer ak ay fan. Keroog bi mu mottalee téereem nag ba war a ñibbiwaat gànnaar nag, bi muy dem nag si la bàyyi soxna si, yaram bi xaw a sutante. Si la xam ne kat soxna si comme yaram bi neexul, am na lu laxasu ci moom. Si la dénkaane mu ne bu dee jigéen la nañ ko tuddee jigéenam bu ñuy wax soxna Mati Si, su dee góor la mu ne nañ ko tuddee sëriñam boobu di Thierno Malick Sow. Bi maam Alfahima Yoro delloo ci Cheikh El Hadji Omar wax ko ko, dafa egsi rek maam Cheikh Omar Fouti ne ko wele wele, ne ko kontaan naa, ndénkaane bi ma la dénkoon matal nga ko. Xale bi maa ngi ko séenee muy tëdd ci biiru waajuram bu jigéen, góor lay doon, kooku mooy mottali sama liggéey ci diina ji ak ci tariixa bi. Góor googu mooy Cheikh El Hadji Malick. Xam naa bu ma bëggee dugg ci jàngale beeg yëpp dana gudd, waaye daal ñu gàttal ko foofu, ndax Cheikh El Hadji Malick moo donn Cheikh El Hadji Omar Al Foutiyu. Cheikh El Hadji Malick ci benn bis si lañ ko jox tariqa, si lañ ko jox ijaazaam. Loolu maam Alfahima Yoro moo ko, maam Cheikh El Hadji Omar Al Fouti moo ko jox Alfahima Yoro, ne ko sa jarbaat bi bu demee ba toll ci na nga ko jox tariqa bi, jox ko ijaaza bi. Fii ma taxaw ba tund Ngor, góor gi moo koy leeral ci diine ak ci tariqa, mooy eggali sama mission. Kooku moo doonu Cheikh El Hadji Omar Al Foutiyu Tall. Cheikh El Hadji Omar doonu Cheikhu Tidiane. Cheikhu Tidiane mooy sëtu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee tari silsilaam noonu la demee. Moom Alfahima Yoro Wele di nijaayam, bokk ak yaayam maam Fatimatu Wade Wele, moom moo ko jox tarixa bi ci ndigalu Cheikh El Hadji Omar. Maam Alfahima Yoro moomu Cheikh El Hadji Omar moo ko jox tarixa bi. Cheikh El Hadji Omar Al Fuutiyu, Mouhamadul Ghali moo ko jox tarixa bi. Mouhamadul Ghali, Cheikh Sidi Ahmed Tidiane Serif borom tarixa bi moo ko jox. Cheikhuna Tidiane rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maamam moo ko ko jox. Maamam Jibril moo ko ko jox. Jibril rabbul izzati wal jabarut mooy borom bi tabaraka wa taala moo ko ko jox. Lii mooy silsila Seydil Hadji Malick. Buñ la laajee nu mu jotee tarixa bi ak hiérarchie bi, fii la jaar. Kon ñu gàttal ko foofu, tënk ko ba beneen yoon ñu gën a yaatal tarixa bi, fi mu jaar ak moom ak lim ci liggéey ak ci jàngaleem yépp. Bu ko defee dina gën a yaatu incha allah bu neexee Yàlla. Wax ci moom nag dañaa mun naa ko tuddee sax Benn régime bu ndaw bu ñu def rek, waaye góor googu mënuñoo waxtaan ak moom, mënuñu ko waxtaanee sax ci ay at wala ay weer, waxatuma laa nag ci ay minute, ndax baxrun la saaxila lahu, géej la gu amul tafes, géej gu amul tafes nag neexul xuus. Kon ci gàttal rek ko koy Seexal Haaji Malick, yàlla na Yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem, te Yàlla fayal ñu sunu mag ñu baax ñëpp. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jéggalu, di leen ñaanal Borom bi tabaraka wa taala, yàlla nañu Yàlla boole defal sutura. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
أجا قلبي من خيال قد سرى، قد سرى وسباني قد جفا.